يا سيدي يا بغيتي يا جنتي هذه مبايات.
Mbokk mi ñuy seetaan, ngir nga am yeneen vidéo yi, abonné wul, nga laal cloche de notification bi, nga aimé vidéo bi te nga partage.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñëw nañ ak yéen ci seen yóbbalu suba, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar. Xam ngeen ni nag démb waxoon nañ ci Alquranul Karim, leetar boobu nga xam ne suñ Borom subhanahu wa taala moo ñu ko yónnee woon, muy leetar bu ñu war a jàng, di leetar boo xamee ni ay ndigal ak i tere moo ci nekk. Ndigal ak tere, suñ Borom subhanahu wa taala moo tax mu yónnee ñu leetar boobu. Waaye tamit di ñu ci xupp, di ñu waar, di ñu bégal ak yamu làmbool yépp, démb ñu yaataloon ci. Kon nag tey dinañ mën a wax ni ci loolee nga xam ni moom la Alquran làmboo, di ca xuppee, di ca bégale, muy ku jaamu Yàlla ak ku jaamuwul Yàlla. Kon jaamu Yàlla boobu tey war nañ cee mën a dikk bu baax, ndax suñ Borom subhanahu wa taala dafay tagg jaamu Yàllaam yi, bay wax seytaan ne ko: "Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan." Ñi nga xam ni ñooy sama jaam yi nga xam dañ may jaamu, sama jaam yi nga xam ni man rek lañu daw taq ci man, wëlbatiku jëm ci keneen, doo man ci ñoom dara. Mu waxaat ni: "Wa xibaadu rahmaani allasina yamshuuna ala lardi hawnan wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama." Jaamu Yàlla yi nga xamee ni ñoom dañuy jaamu suñ Boroom, bu ñuy dox ci suuf da ngay gis ñuy dal, maanaam duñu nekk di jàdd jàddaan wala ñuy kii, dañuy correct rek dox dem seen yoon. Waaye tamit duñ nekk di xëpp nit ñi suuf, dañuy dox rek jubal, dox seenu dox mu correct. Te buñ demee bay waxtaan ak way réer yi, ñu wax leen jàmm, ni leen Yàlla nee na, yonent bi nee na, yem fa. Duñu xuloog ñoom, duñu xeex ak ñoom. Yàlla day tagg jaam yooyu. Mu ni jaam yooyu mooy ñi nga xam ne bu guddi jotee ba nit ñi nelaw, nekk ci ay nelaw yu neex, ñuy jóg di def ay raka. Kon mu mel ni li tax nga nekk jaamu suñ Borom subhaanahu wa taala, ndax ñëpp ay jaamam lañu, waaye jaamam yi muy tagg nag, da ngay nangoo jaamu suñ Borom subhaanahu wa taala, da ngay nangoo jëfe li Yàlla wax ci Alquran, da ngay nangoo jëfe li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ndax kat jëfe waxu suñ Borom subhaanahu wa taala ak jëfe waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day andi nit ki mu nekk xaritu suñ Borom subhaanahu wa taala. Waaye bu fekkee nangu ngaa jëfe waxu suñ Borom te nangu woo jëfe waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa doo nekk xaritu suñ Borom. Boo nangoo jëfe waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag nangu woo jëfe waxu Borom bi subhaanahu wa taala, kooku da ngay sori suñ Borom subhaanahu wa taala. Ndax kat Yàlla moo ni: "Xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah." Yàlla moo wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni: waxal jaami ni buñ bëggee ma bëgg leen, nañ la topp ci li ngay woote, nañ la topp ci li ngay jàngale, muy Alquranul Karim ak say wax, muy digalu Borom bi subhanahu wa taala ak say wax. Bu ko defee man ma bëgg leen. Mu waxaa ne: "Atiixu llaha wa atiixu rasul", na ngeen topp Yàlla te topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni ñaar yooyu munta ñàkk, nga topp yaa suñ Borom subhanahu wa taala ci lim la digal, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lim la jàngal. "Wa ma ataakum rasul fa xusu wa ma nahaakum an fantahu." Li leen yonente bi andil na ngeen ko jàpp, lim leen tere na ngeen ko bàyyi. Kon jaamu suñ Borom subhanahu wa taala mi ngi aju ci jëfe ndigalu suñ Borom subhanahu wa taala, waaye nag jaare ko ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu mel nag jaamu googu day seddalikoo ci ay pàcc. Jaamu gi nga xam ni dañ la koo defloo, jaamu gi nga xam ni dañ la koo tere, ak jaamu gi nga xam ni danga koo teg sa bopp. Jaamu gi nga xam ni dañ la koo digal mooy li Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala santaane ci nga wéetal ko, bañ koo bokkaale ak kenn. Ci Yàlla suñ boroom santaane nga julli ko, ci Yàlla sant nga woor ko, li Yàlla sant nga aj ko Màkka ci maneen, li Yàlla sant nga joxe ko asaka. Xeeti jaam yooyu yépp nga xam ne suñu boroom dala koo sant, yow nga topp ko ci suñu boroom subhaanahu wa taala, nga di ko def nim la ko sante. Waaye beneen kii bi ci des mooy li nga xam ne dañ la koo tere, loolu tamit nga bàyyi ko. Lim la tere ci bañ koo, lim la tere ci bokkaale, nga bàyyi bokkaale googu. Lim la tere ci njaaloo, lim la tere ci jël alalu jàmbur, lim la tere ci wax lu sa yoon nekkut, lim la tere ci ñàkk maanu, yooyu yëpp nga moytandiku ko. Mboolem xeeti bàkkaar ci jëw yaag, rambaaj yaag, xeeti bàkkaar yu mag yooyu yëpp ak yu sew ya nga koy jéem moytandiku sa kéemtalaay kàttan. Loolu tamit day dugg ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Tamit ngay jaamu suñu borom subhanahu wa taala ci li nga xamee ni du farata ci yow, suñu borom gàllu ko ci sa kaw ni la da def ko far force. Ci li nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàllu ko ci sa kaw ni la def ko far force, loolu nga xam ne doonut farata, du sunna su dëgër sax, yow yaa ko jël rek coobare woo ko, def ko aw sas ci sa bopp, di muy ay rakka, muy ay salaatu yooyu def, muy ay nawaafil yooyu def, nga xam ni yow yaa ko sas sa bopp. Loolu mu aju coow, loolu tamit ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala lay dugg. Kon mu mel ni ñetti xeeti jaamu yooyu yëpp jaam bi war naa góorgóorlu ba def ci kemtalaay kàttanam. Du ñu wax nag nit ki na def lépp, parce que nit ki mënut a def lépp. Nit ki mënut a jaamu suñu borom subhanahu wa taala 100% nam ko bëggee. Nit ki mënut a moytu tere suñu borom yi 100% nam ko bëggee. Nit ki mënut a nag li mu bëgg a coobarewu yëpp mu teg ko boppam, mënut a nekk. Waaye nit ki day def fa kàttanam yem, maanaam kemtalaay kàttanam, mu góorgóorlu ci sax ci ndigalu suñu borom yi subhanahu wa taala ba njuumte dikkal ko. Mu góorgóorlu ci moytu tere suñu borom yi subhanahu wa taala ba njuumte dikkal ko. Su juumeet mu reconnaître ni moom dafa juum, mu del siwaat kat tuubalaat suñu borom subhanahu wa taala. Mu del siwaat ci nangu ni moom dafa jàdd ndigalu suñu borom subhanahu wa taala, ci nangu ni moom dafa def tere suñu borom subhanahu wa taala, mu del siwaat ci loolu. Su ko defee loolu day duggaat ci xeetu jaamu Yàlla yi, mooy ci ndigalu Yàlla, mooy nga tuub. Kon mbokk yi, ñu bàyyiwaat xel bu baax ci li ñu téere bi di jàngal, muy ndigalu Yàlla yi ak tere yi, di ñu jàngal li aju ci jaamu Yàlla, ñu góorgóorluwaat ci bu baax, ñu tegaat suñu tànk ci siraatal mustaqim. Mu nekkoon seen yóbbulu suba, ngeen doon ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar. Li jub ci wax ji suñu boroom subhanahu wa taala la neex, li dëng man jaam bi koy wax maa juum. Ñi am ay soxla Yàlla fajal leen ko, ñi tawat Yàlla saafara leen, ñi dem barsàq Yàlla yërëm leen. Aqulu bi xawli hada wastaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di jiite ci nuyu ak seen Sëñ Talla moo xalif Sëriñ Abdu, ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi loolu ak mboolem rakkam topp ay dem fay di nuyu bàyyi ci di nuyu Baay Xaadim sama papa lool, di nuyu Baay Dam Dagay, Baay Maam Gay, Baay Maam Gay Ablaay, di nuyu sama yaay booy mbooleem ñu topp ci ginnaaw di ay soxna Fat Bintu Sis ci ko wax, di nuyu ñoom mag ak ñoom fi mag ñoom maase ñëpp. Kon seen yóbbulu suba bi ñu ngi noonu, incha Allah, doon ci ànd ak seen Xaadim Amar, altine talaata jot.